Suñu alal yi mi ngi ca. Bu ñu génnee nangu loolu lew nañu, wala ñu dajeek beneen mbooloo mu am gànnaay, ñu xeex ak ñoom. Ku dee ci ñun aljana lay yeewoo ji, ku dee ci ñoom safara lay yeewoo ji. Lu ngeen wax? Yonent bi dafa doon diisoo, moo tax kilifa dafa war di diisoo. Wa shawirhum fil amri, lii la Yàlla wax ci Alquran, na nga diisoog sa mbooloo. Képp kuy diisoo sa njuumte dana néew. Yonent Yàlla Muhammad woo saxaaba yépp ne tey danañu génn dem xare, danañu génn benn ñu dajeek njëgg ba ñu jël alal ba, kon jëlaat nañu suñu lu ñu bàyyi woon Makka. Wala benn ñu dajeek ngànnaay ñu xeex ak ñoom, ku dee ci ñun yeewoo ji aljana, ku dee ci ñoom yeewoo ji safara. Lu ngeen wax? Abubakar Siddiq daal di jóg ne ko man xaw ma keneen waaye sama bopp laa xam. Yow Muhammad doo dee àll mu ma nettali ko. Sama doom, samay jabar, sama bopp, sama bakkan, lépp lu ma moom ci sa loxo la tegu. Man aw ma dara ci sama jëmm ji, loo dogal noonu la. Loo bëgg man moom laa bëgg, loo bañ moom laa bañ. Radiyallahu anhu. Moo tax moo njëkk a takk maqaam bi ñu tuddee siddiqiya. Yal na Yàlla fay Seydina Abubakar Siddiq. Moom moo jur Aïchatu, moom ak Seydina Muhammad ñoo tëdd benn bàmmeel, benn xasab moo dox seen diggante. Ana ban teraanga mooy ëppati bii teraanga? Seydina Omar bun Xattaab daal di jóg ne yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bàyyi naa sama néegu ndey, bàyyi sama geño baay, sama dëkk bàyyi naa ko, sama réew bàyyi naa ko, ma topp la. Loo dogal man ànd naa ci, loo joxoñ danaa ko dog. Doo dee àll mu ma ñëw nettali ko. Mu ne ko ahsante, def nga lu rafet. Mu gestu ci biir mbooloo mi ne mbooloo mi lan ngeen wax? Waa Madina, te mooy ansaar ñi ko dalaloon, muhajirin mooy ñi àndoon ak Muhammad gàddaay dem Madina, waaye ñi ko dalaloon ñooy al ansaar. Yal na Yàlla fay ansaar. Allazina aawaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Ñoo génnoon seen kër yi jox ko Seydina Muhammad, génn seen tool yi jox ko Seydina Muhammad. Dem nañu ba ku am sax benn ñaari jabar da nga fase benn bi mu iddaw ngir sahaaba yi ànd ak yonent bi daal di ko jël. Ana kan mooy ngëm ba bot ngëm googale? Allazina aawaw wa nasaru, ñooy ñi ko tàpp ci seen bopp daal di ko dimbali. Yonent Yàlla Muhammad gestu ne mbooloo mi lan ngeen wax? Am benn kilifa gu rëy ci Madina ñu ko tuddee Saad bun Muaz. Moom Saad bun Muaz mu daal di jóg ne Muhammad dafa mel ni ñun ngay junj, te mooy ñun waa Madina, ñun ñi la dalal di say njaatige. Muhammad, téyel ne fi ñu teg suñuy doom fa lañ la teg, téyel ne fi ñu teg suñuy jabar fa lañ la teg. Yow Muhammad, wallahi boo àndoon ak ñun ba ci géej nga xuus ko, danañu ànd ak yow xuus ko. Boo doon dem ba Éthiopie, boo doon dem ba Habasha, fa ñu naan biir Kalrimaat, boo demoon di dem réew moom ngir xare ji, danañu ànd ak yow. Te ñun ay jàmbaar lañu, borom jom lañu, bu neexee danañu taxaw, bu naqalee danañu taxaw. Du ñu dem bala mukk. Ni ñuy sàmmee suñuy doom ak suñuy jabar, noonu lañu lay sàmmee. Wallahi bani Israil li ñu waxoon Muusa, izhab anta wa rabbuka, demal nga ànd ak sa borom ngeen jihaadi, ñun ñu ngi toog fii. Yow duñ la wax mukk loolu, dañu ne izhab anta wa rabbuka fa qaatila wa inna ma'akuma minal muqaatilin. Demal nga ànd ak sa boroom xare ji, ñun ñu ngi ànd ak yow di xare. Kon Muhammad sansam ëpp na yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Muusa ba mu ne bani Israila maa ngi jëm baytil maqdis wala al aradil muqaddasa, maa ngi jëm Jérusalem ngir dugal fa diine. Bani Israila dañ ko ne comme yow yonent nga, demal nga ànd ak sa Yàlla ngeen xeex, bu ngeen demee fekk ñun ñu ngi toog fii. Mu ñu ne ko wallahi ñun nag duñ la wax loolu, waaye dañu ne jógal Muhammad nga ànd ak Yàlla ak ñun, foo dugg ñu dugg, foo yéeg ñu yéeg, foo wàcc ñu wàcc. Yonent Yàlla daal di muuñ sallallahu alayhi wa sallam, daal di dóor loosam ne ko yal na Yàlla fay la, sa gémmiñ yal na wax biir aljana naka ni nga waxee ci jotaay bi. Ba loolu amee, yonent Yàlla Muhammad daal di tànn ñaari sahaaba ne dem leen fi ñu tuddee Rawha, ngeen seet waa Makka kañ la ñuy jaar fii. Ñaari nit ñooñu daal di dem yem ci teen ba. Benn jigéen daal di ne moroomam, dama bëgg nga abal ma benn àndaar, dama bëgg nga abal ma benn àndaar ci dund.
Bu ëllëgee waa Màkka danañu jaar fii, danaa leen nandalal seen jur yi, lu ma ci am di ay teraanga, lu ma ci am di ay teraanga danaa la ci fay. Ñooñu daal di yëngal seen bopp, xam ne suba la waa Màkka di jaar fii. Ba ñu demee na yonent bi suba la gaañi di jaar foofale. Ndekk Abu Sufyaan mi jiite woon waa Makka dem Sham, xelam may na ko na dem ci teen ba seet. Ba mu dikkee mu laaj jigéen ya, ndax amul ñu ñëw fii di ma laajte? Ñu ne ko déedéet. Mu ne kenn kenn ñëwul fii. Ñu ne ko xanaa ñaari góor dañoo dikk fële taxaw, waxuñoo kenn, naanuñu nàndaluñu, ñu delluwaat. Abu Sufyaan ñëw fi gëléem yi taxawoon, mu tibb jël ci neefere gëléem ya, mu daal.